Ko xaw linsu wal jinno oo fin malakin manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw insi wal jinne aw bin malikin manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw linsu wal jinno oo fin malakin manu ko xaw.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw insi wal jinne aw bin malikin manu ko xaw.
Bismillah jéema jóg way fi ngeen si lin si ñëwee yu ma jëmmalul boppam Soxna Jaara moo
Jaara. Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw insi wal jinne aw bin malikin manu ko xaw.
Bismillah jéema jóg way fi ngeen si lin si ñëwee yu ma jëmmalul boppam Soxna Jaara moo dee bi day.
Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw insi wal jinne aw bin malikin manu ko xaw.
Ba may jël di fee ñaata yaram wa def boobu ndaw Soxna Jaara bu géeyoon kon mi ndeefi tey.
Jaara Soxna Jaara sa géej gi àdduna manu ko xaw insi wal jinne aw bin malikin manu ko xaw.
Waaju nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaju nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaju nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Waaye yow nga te way nga te farax nga te foo nga dellu noppi di sellal yow la Yàlla jox barke.
Boo jaaboon du xam juune du nu wan kii nu wóolu doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara la nu wóolu.
Waaye bon su xam cuune du nu wan kii ñu wóolu ndax doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara lan woolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara la nu wóolu.
Doj la doj xajul ci nen maam Soxna Jaara lan woolu.
Doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara la nu wóolu.
Doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara lan woolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara la nu wóolu.
Doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara lan woolu.
Doj la doj xajul cim nen maam Soxna Jaara la nu wóolu.
Doj la doj xajul ci nen maam Soxna Jaara lan woolu.
Bu demoon du xam juune du nu wan kii nu wóolu doj la doj xajul cim nen Soxna Jaara la nu wóolu.
Waaw demoon su xam cuune du nu wan kii ñu woolu ndax doj la doj xajul ci nen Soxna Jaara lan woolu.
Mus la julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di wal këram buubal.
Mën la julli te jaapul mën la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi war këram buubal.
Mus la julli te jaapul mus la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal dal di war këram
Jaara mën la julli te jaapul mën la julli te wirdul doora xëy sangam tuubal daldi war këram buubal.
Lu jeey dëkkandoom lu ci njëkk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta moom maaram.
Lu ci ay jëkkandoom lu ci njëkk jigéenam Soxna Anta Njaay mbokkum taala Anta moom maaram.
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 Dara waral Sëriñ Gaawaan di dakki Bambay jaamam Jam sayir la jambaatin moo waral moo de ba xaadam.
Loolu moo waral Sëriñ Gaawaan rekk Bambay jaamam jam sayir la jambaatin la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar, di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké, xalif général de Mouride, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem njaboot Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yëpp. Di nuyu Serigne Mamor Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala, di ñaanal baax Serigne Takku Mbacké moom Serigne Mahamadou Mourtala. Mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Ndaam. Ci kàddu gi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. Nuyoo beeg ziar bi nag buñ ci jiitalee jëwriñu kër gi di Serigne Cheikh Amar, nuyu Serigne Pape Saer Mbaye, day mel ne nuyu nañu ñëpp. Tey ci àjjuma ji xam ngeen ne ñi ngi dëgmal bisub soxna jaaratullaahi muy màggal Poroxaan, waaye ci loolu it moo tax ñi ngi ñëw ci studio bi ak waa daayira Ashabul Jannati, ki leen fi teewal di kenn ci ñoom di Serigne Abdou Khadre Mbacké. Ñu fas yéene waxtaane daayira Ashabul Jannati, waaye itam mu séq ak jotaay bi ku ñuy wax Serigne Mouhamadou Lamine Diop, moom itam fas yéene ñoo xamal kan mooy soxna jaaratullaahi. Bala mooy sori rek damay jox Serigne Abdou Khadre Mbacké mu nuyoo. Cheikh Abdou Khadre, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdou Lahad, ñoo ngi nuyu mbokki rajo bi yëpp, UCAB FM, di jiital ci nuyoo bi kilifa gi ak mbooleem waa rajo bi yëpp, di ñaanal Sëriñ Mahamadul Muntaxa, sëriñ borom gën a gudd ak fanam te yokku ak wéram, te lépp liggéey bi nga xam ne sumbul na ko Sëriñ Tuba suñu yaakaar tey ëllëg mu ànd ko, ñu ànd ko ak moom mu def ko ci sagoom. Di nuyu Sëriñ Mahamadul Amin Diop mi nga xam ne moom la séqal jotaay bi, di nuyu it mbooleem membre yi daayiratu Asxaabul Jannati hum fiihaa xaaliduun, di tàmbalee nuyoo bi ci Cheikh Mahamadul Fadil Bousso mi nga xam ne moo nekk ci boppu daayira bi, ak Sëriñ Mahamadul Basir mi nga xam ne mooy coordonnateur général bi.
Waaw kay, kon sëñ Abdou Khadre, ginnaaw bi ñu la bàyyee ñu nuyoo, tey bu ma bëggoon a xam daayira Asxaabul Jannati tey cosaanam fan la?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad. Daayira Asxaabul Jannati cosaanam mooy ay kilifa yu mag yu ñu xam ci yoonu murit, ñoom ñoo ko sosoon, mooy cosaan li. Ñi mën cee tudd rek ñaar ba ñett, ku mel ne Sëriñ Dame Bousso imam, nga xam ne ñëpp xamoon nañ ko, moo nekkoon ilimaani Jumaay Tuubaa, bokkoon ci fi daan jiite ci julli juróom yi, ak mag mu daan wax Bay Sëriñ Bousso, Bay Sëriñ Bousso Bousso moom Sëriñ Mbàkke Kanni. Ñooñu ñoo sosoon daayira bi, ànd ko ak seeni jigéen. Ñu mën caa tudd ku mel ne Soxna Faati Bousso, moom it bokk ci njabootu Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso. Mën nañ caa tudd ku mel ne Soxna May Bousso, bokk ci njabootu Sëriñ Maram Bousso, ak Soxna Maam Asta Bousso, bokk ci njabootu Sëriñ Omar Bousso jëmmu. Ñooñi ak Soxna Mbay Bousso, Soxna Mbayte Bousso, bokk ci njabootu Sëriñ Masamba Kanni. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoo fondation daayira bi, ñoo ko sosoon. Biñ ko sos it dañ cee am ndigalul Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, ndax bi nga xamee ne am nañ pas-pasub sosub daayira ngir di ci liggéeyal Soxna Jaara, dañoo ñëw waxtaan ci seeni kilifa muy Sëriñ Daam Bousso. Sëriñ Daam ne ñun kat sañu ñoo def dara te amuñ ci ndigal. Ci la Sëriñ Daam àndee ak bokk yi ma doon tudd léegi, dem ci Cheikh Abdou Lahad waxtaan ci ak moom, na ko ñun de dañoo bëggoon a sos lu mel ne ab daayira boo xam ne dañ koy taxawal ngir di ci liggéeyal Soxna Jaara. Ñu ñëwoon doon ci sàkku ndigal ba xam luñ war a Mën a wëyal la wala déet. Bi ñu waxee loolu sëñ Abdou Lahad, sëñ Abdou Lahad daan ne ko ndax sëriñ daam ndax amagul nga aw tur? Mu ne ko ñun dey Mbàkke ci laaj ndigal ci lañ toll, ndax murit ku ne xam na ne sëñ ca jëfe lu dul ndigal su fekkente ne jëfe ne sarti murit. Sëñ Abdou Lahad daal di koy wax daan ne ko tudde naa leen asxaabul jannati hum fa xaalidun ji nekk ci alxuraan, nga xam ne suñu borom da cay wax ñi nga xam ne dañuy dugg àjjana te bu ñu fa xasee dugg dootuñu génn. Muy tur wu neex woo xam ne ku ne yaa ngi koy taamu, ku ne yaa ngi koy bëgg. Waaye waa daayira bii nag sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Tuubaa moo leen ko tudde woon. Bu leen ko tuddee ba noppi nag yëmu ca, dafa xam ne sëriñ Daam mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen daayira bi dana àgg foo ngeen ko foogiwut. Te loolu sëriñ Abdou Lahad teg nañ ci suñu bët, ndax jamono boobee ñii ma la tudd ci ay meer rek, soxna maam Asta Bousso moomu, soxna Mbayte Bousso, soxna Faati Kani ak soxna Maymuna Bousso sëriñ Maram, ñooñi ñooy ñi nga xam ne ñoo fondation daayira bi. Te finte ñi waxe yow mën na 363 meer. Kon la ñu sëriñ Abdou Lahad waxoon gis nañ ko. Sëriñ Abdou Lahad it yëmut ci loola, daa di wax ne sëriñ Ndaam mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen daayira bi ne leen wóor na mooy ndeyi daayira yëpp. Loolu it sëriñ Abdou Lahad waxoon nañu ko. Yëmu ci it daana ko sëriñ Ndaam mu ne ko Mbàkke, mu ne ko seen daayira bi képp ku ci bokk bokk nga ci daayira yëpp, ku ci bokkul xamu fa bokk. Nga xam ne kon da ngay gis ne kon daayira bi yéeme la. Ndax li ci gën a yéemeti, damay faral di wax ne man day li ma xam ci doomi Serigne Touba mooy day toog ñuy sos ay daayira di ko jébal, waaye doomi Serigne Touba di bokk ci daayira, ci daayira bi laa commencé gis, muy daayira bi di Ashabul Jannati, waa Mbuso bi jiite ko. Ndax kere bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad joxe na tur ba noppi, yemu ca, dafa làmb ci poosam génnee 2000, daana Serigne Daam nañu bind ci bopp ba maa njiital daayira bi. Moom Serigne Abdou Lahad mooy ki nga xam ne kon moo njëkk a bind ci daayira bi. Bi mu joxee tur yi ba noppi, moo njëkk a bind ci daayira bi ne man nañ ma bind ci bopp ma maa njiital daayira bi. Kon nga gis ne doomi Serigne Touba daraan toog ñuy sos ay daayira di ko indi di ko jébal, waaye kii moom dafa yëkkati 2000 ne nañ ma ko bindal. Da kon nga gis ne kon daayira bi mbir mu rëy rëy am na ci, ndax daayira bi doomi Serigne Touba bokkum yombut. Te it du mel Serigne Abdou Lahad rek, ci doomi Serigne Touba yi ku mel ne Serigne Cheikh mën nañu caa tudd an mu jot daan teg sëti Serigne Touba yi noonu, mën naa ci tudd ku mel ne Serigne Modou Moussa Fall. Ci jamono moom lu yéem la daan def, da daan def chaque année su jeexee li jigéen di am natt may muy tegam ba noppi, day wax ne képp kuy jëwriñ te sant Mbàkke wala nga sant Bousso nañ ma ko wax, maa lay jox waale saw sas. Noonu la ko daan defee ba ni mu génnee àdduna. Nga xam ne kon daayira bi kon Sëriñ Abdou Lahad bu ñu mënee wax daal dañ naan kon daayira bi yéeme la ñu taxaw di fa doon kon laajat na.
Mu mel ne kon xam naa ne mi ngi cosaanoo ci Cheikh Abdou Lahad Mbacké, te itam turam a nga ca carnet ba. Mi ngi ca jaar tam ki ci mel ne sëñ Daam Bousso ak ñooñu. Ginnaaw bi nga xamee nag cosaanam ba noppi, taxawaayam laa bëggoon a xam.
Waaw, taxawaayu daayira bi maanaam mooy addiya yi la ñuy dajale. Suñ ko dajalee ba noppi, niñ koy def mooy dañuy seet la ci ëpp ñu jox ko ki fi nekkal Serigne Touba, ndax daayira bi daayira Serigne Touba la. Duñ ci yam it, dana yëkkatiwaat addiya ju am solo ñu jox ko ki nga xam ne mooy woote màggal gi ca Poroxaan. Ñu tàmbale ko ca mën a Serigne Moustapha Bassirou, nga xam ne bu ñu masaan jox Serigne Abdou Lahad ba noppi addiya, day yëkkatiwaat addiya ju am solo ñëw jox ko Serigne Moustapha Bassirou moom mi nga xam ne mooy woote màggal gi. Niki noonu it suñ noppee danañ yëkkatiwaat addiya ju am solo daayira kaamil yi nga xam ne ñoo nekk Touba, nga xam ne bët bu set bu ñu xëyee, bu ñu julee fajar ak bu ñu julee tisbaar ak bu ñu julee takkusaan, danañ jàng ay kaamil addiyal ko sëriñ bi radiyallahu anhu. Ñooñu it kenn ko dana jox addiya. Du yem ci daayira kaamil Touba rek, dañ ko def noonu ci daayira kaamil ci nekk Njaaréem, dañ ko def ci daayira kaamil ja nekk Poroxaan. Te loolu muy loo xam ne sëriñ bi moo ko sosos ne gànnaar, wéyal ko ba ni ñëwee Jolof, wéyal ko ba ni ñëwee Njaaréem. Daan wax ne képp kuy xëy ci alxuraan yaa ngi xëy ci sama tool. Ñu ne ngir bëgg di xëy ci toolub Sëriñ Touba moo waral ñuy buñ joxee addiye ñëwee ba noppi danañ yëkkatiwaat addiye jox ko ñi ngi xëy ñooy xëy ci toolub Sëriñ Touba, ndax bu ñu xëyee bët bu set danañ ko jàngal alxuraan. Daayira bi ci noonu lañ sosoo.
Kon Kon ci la ñu xam ne daayira bi dugg na ci Poroxaan.
ci noonu lañ taxawee.
Moo tax bu ñu ne Poroxaan faw ñu tudd Ashabul Jannati. Ginnaaw bi ñu noppee ci yow sa nuyoo boobu nga xam ne moom nga ñu doon xamale rek daayira bi, Serigne Mouhamadou Lamine, dañ lay bàyyi nga daal di nuyoo, yow itam ñu ñëw.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay nuyu baax, di nuyu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ñu fi teewal daayira bi, waxtaan ci waxtaan wu am solo. Mu mel ni li nga ko doon laaj indi na ko ci indi win woo xam ne woo yéeme la. Daayira bi nag suñ nee Ashabul Jannati hum fiha xaalidoona, yaakaar naa doy na sëkk. Te hum fiha xaalidoona jooju am na bis, xam naa damay bañ a dugg ci li mu wax sax, waaye na faaw ma leeral ci dara. Am na bis boo xam ne sëñ Abdou Lahad da leen di xool ñuy dox di waaxu, mu ne yéen de mi ngi mel ni maa ngi leen seen nii ngeen rangi di dugg àjjana, seen daayira bi loolu la may niru. Kon hum fiha xaalidoona ja dugg si na, ndax sëñ Abdou Lahad moo waxoon loolu. Sëriñ Saliou it wax leen ni leen bu ma doon dem Poroxaan de, moo dikkee fa yéen lay dal, ndax yéenee ndey daayira yi. Kon ñoom lii nga xam ne mooy tur wi, wuyoo nañ tur wi. Li ñu wuyoo tur wi mooy buñ demee Poroxaan danañ fa def bernde yoo xam ne ku ñëw ku ne boo fa doon 10 fan it, saa boo xëyee sa ndékki ñoo ko yor, sa añ ñoo ko yor, sa reer ñoo ko yor, te loolu lu am solo la. Ah, li tax nag mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci daayira bi, kenn ku ne da nga am ab daayira buñ lay màggalal, nga wàññi ko waat am taalibe yu bari yoo xamante ne ñu jëblu ci yow, nga dindi loolu lépp fas yéene jóg liggéeyal Soxna Jaara mi nga xam ne mooy seen maam. Kon ñooñu, Sëriñ Abdou Lahad, seen maam ji ñuy liggéeyal ku mat a liggéeyal la.
Waaw, léegi fi nga daaneele rek, kon fi lay duggee ci li mu la bëggoon a laaj. Muy ki ñu liggéeyal muy Soxna Jaara mooy kan?
Ki ñu liggéeyal mooy Soxna Jaara. Soxna Jaara suñ ko bëggee xam dañ lay wax ni la mooy ki nga xamante ni liggéeyal na sunu borom, ndax tudd Jaaratullaahi bi tëbul tëb tudd ko, Soxna Mariama la tuddoon. Te Soxna Mariama mi nga xam ne boo xoolee Mariama mi mu mag mi nga xam ne ni mooy suuratu Mariama, dafa wéetoon di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba sunu borom may ko lu musta may kenn, muy ku cosaanoo ci moom te xamuñ waajuram wu góor. Kon loolu yaakaar naa jaamu Yàlla goo xam ne gu sell la. Jaamu Yàlla googu ne Soxna Mariama mii dafa ñëw taxaw ci jaamu Yàlla gu mel noonu, di jaamu Yàlla wéetal suñu borom, lépp loo xamante ne nii xeeti jaamu Yàlla motal yëpp, raw ci xeeti jaamu Yàlla bu ñu tuddee ko Jaaratullaahi, ñu ne ko yow daal dafa mel ni dëkkatoo nit ñi, da ngaa dëkk ak sunu borom, moo indi turu Jaaratullaahi. Kon kooku jaamu Yàlla woon boo xamante ne nii dafa xam ne Yàlla mooy buur, mu jaamu ko jaamu win wi gën. Kon kooku mooy Soxna Jaara.
Comme da nga wax lu am solo muy Soxna Jaara, jaamu Yàlla gi moo ko yóbbu ci dëkkaaleeg Yàlla. Kon ku mel nii bu fi jógee dafa mel ne kenn waru ko bàyyi muy dem ñu koy fàtte. Ndax war nañoo xam ban taxawaay la amoon ba jigéen ñi nga xamante ni ñooy jóg di ko wutali ñu maanaam am luñ jànge ci moom. Ma bëggoon a xam tey Soxna Jaara taxawaayam ci diine ji ba egsi fii.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, laaj nga laaj bu am solo, ndax fi ñu toll nii ci jamono, nga xam ni jamono ja Soxna Jaara doon defe la mu doon def moo gën a jafe fuuf. Jaamu Yàlla gam doon def ba waxtu mu ko doon def moo gën a jafe, ndax nekk ci kër te lépp lu ñu war def nga nangu lu ñuy tuddi wujju, ña nga nekk ci kër gi di liggéey, lu ñu war def nga defal leen ko, loolu dafa jafe. Ndax jamono jii mën nga ko def te doo ci sonn, waaye bu njëkk nag da ngay xëy rooti, yor yor nga taxani, bu ngoonee nga toppatoo donga yi ci li ñu war a jëfandikoo. Soxna Jaara na yooyu yëpp dafa ko mataloon di ci liggéeyal Yàlla ci Maam Mor Anta Sali ak ñam fa nekkaloon, nga xam ne lépp loo xam ne war jaamu Yàlla da ko doon def.
Fi mu toll nag dañu bàyyi jàpp ne jamono jii nag sàkk lu baax munta am, te fi mu toll la ëppee, ndax booy sàkk lu baax da nga ko am, te jigéen ñi xiirtaluñ leen ci ni barke war naa mën a am. Ndax li tax barke war a mën a am, soxna Jaar daf ko wax, dafa ni jigéen bokkut ak góor. Góor mën naa rëbbi sooy, waaye jigéen moom bu rëbbee wërta sooy, ndax jox nañ koy bal, jox ko fetal, won ko àll bu yaatu bu ay rab nekk. Kooku ne ku ko am ku ne war nga am la nga bëgg. Ndax soxna Jaar nee na jigéen bu jógee di dem ca kam war dem sangam ba war faa liggéeyi, ñetti sang yi lay fekki: sang bu baax, sang bu bon ak sang bu digg dóomu.
La ilaha illallah.
Nee na boo demee sang bu baax, soo xëyee def lu baax, day gis sa mbaax ga, su ko defee ngeen mën a ànd, nga am ca ndam. Soo amee doom, doom ji mën a baax. Bu dee sang bu digg doomu, mën ngaa def lu baax te du gis baax ga fa mu toll, waaye day gis xaaj ba. Ñu ne ko ah, kon de li ñu jaaxal mooy sang bi, ndax jigéen bu demee ci dit koo xam ne baaxul, nan la fa mën a amee ndam? Mu ne ko foofa la, mu ne leen foofa la gën a gaawee. Ak leer ba duggee ci lëndëm. Day leeral, day leeral foofa, ndax nee na kii def, ki nga xam ne daa baaxut, Day daal di jolli.
day daal di jolli kay.
Lu nit ki def ci lu baax, nee na yow da ngay def lu baax ba tàyyi. Soo defee lu baax ba tàyyi moom du ko gis. Nga yaakaar ne defoo dara, bu ëllëgee gën defaat. Nee na ci ngay gën a gaawee amee doom ju am njariñ. Ndax daal ni boo xoolee Firawna ak soxnaam Asiyatu, Asiyatu li tax mu am lu baax, Firawna yées ci góor ñi, mu gën ci jigéen ñi. Kon jigéen bu rëbbee sooy ci boppam la, waaye ku baax nga mën a dem, wala ku digg doomu, wala ku bon. Te koo ci dem ku ne mën nga fa am lool.
Nga xam ne soxna Jaara waxam alxuraan la.
Waxam alxuraan la, ndax nee na boo xoolee Asiyatu moomu rek nga xam ni moom ki mu nekkal mu yées ci góor ñi, te moom mu gën ci jigéen ñi.
Mu fexe ba mu liggéey, ba Yàlla tànn ko.
mu fexe ba am fa Yàlla tabaxal ko kër ci àjjana, ci kër koo xam ne fi nga nekk moom tabaxal nañ ko kër ci sawara.
Ci Yàlla.
Kon jigéen moom soxna Jaara nee na mënut a rëbb sooy.
Kon jigéen amutu lay fu mu amee lu baax.
Amutu lay, soxna Jaara nee na amutu lay. Ndax nee na jigéen moom ñett yi rek moo koy gàllankoor. Ñett yi.
Muy yan?
Du xam baaxu wujjam. Du xam bonu doomam. Du xam man-manu borom këram.
La ilaha illallah.
Waaw, ñett yii bu ko xamee rek nee na lu mu bëgg dana ko am. Waaw, ndax bu doom ji defee dara, danaan dañ ko ca yóbbaale. Da nga yor sa doom mu xëy def dara, nga nekk fa sa ñetti nawlu jigéen, nga naan ko bàyyil ñii ndax bokkoo ak ñoom, teñ bokk benn bàyyi.
La ilaha illallah.
Xam nga yàq nga sa doom, ndax luy def de yaa ko ni bokkoo ak ñoom, tam jàpp ne li nga ko wax dëgg lay doon. Nee na loolu mooy war loolu. Soxna Jaara bu masaa di séddale dara, ñeneen ñi lay njëkk a jox, soog a jox doomam. Waaw, ndax nee na dafa metti ci nit, doomam nekk ci kër gi, mu xiif wala mu mar, te joxoo ko lu mu lekk, joxoo ko lu mu naan. Su ko defee ni mettee ci doomam moo tax moom day fexe ba doomi ñeneen ñi suur ba noppi.
Ci Yàlla.
Te loolu bu ci yemoon bu guddee, wax nañ ni bi nga xamante ni lu bari Seexul Xadim gis na ko ci soxna Jaara, muy jékki ba guddi mu jóg di naafila. Ci jigéen jóg di naafila. Sa njaboot bu ñu màggee ci loolu, bu ñu màggee la ñuy xënte woo mooy di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne mooy raw jaamu Yàlla yi nit ñi def.
Kon léegi foofu bala ngaa jàll.
Waaw.
Kon soxna Jaara li njabootam di def dañ ko gisee ci moom.
Ok.
Ndax ki yor doom di ko jàngal xaste ak fecc ak tëgg ak tàccu, doom ji bu màggee loolu lay jël.
Dëgg la.
Ki koy jàngal jaamu Yàlla nag mu gis ko ci yow, bu màggee loolu lay jël. Kon soxna Jaara dafa, Mariama ji da ko wuyoo, muy jaamukatu Yàlla bi.
Da ko wuyoo. Ndax boo xoolee Sëriñ Tuubaa, lu yonente yi am rek am na ci lu ko sunu borom jox. Ndax boo xoolee soxna Jaara, boo xoolee Sayyidina Mariama, bi nga xamante ni ñëw nañ ni ko waayu, yaa uxta Haaruna, maa kaana abuki imra'a sawin wa maa kaana ummuki baxiyan fa asaarat ilayhi qaala kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan.
Maanaam ñoom biñ ko dikkee ne ko, sa yaay du nit ku bon.
waaw, ni ko ne léegi yow Waaw.
Sa baay itam Njaalokat, waaw, du ko bon.
du ko bon. Waaw. Lu tax ngay def jëf ji nag? Ah, mu joxoon leen liir bi. Ah, kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyyan? Ñu ne ko waay, kii nag di wax dëgg Yàlla, yow kay da ngaa rus rek. Yow gone ji, gone gut ne fii.
Laltaay yi.
Laltaay yi nga naan waxal ak moom, yow kay da nga mënuloo tontu.
Ndek am na lu ko Yàlla di.
Waaw, yonent Yàlla Iisaa ci la jóge wax.
Ci Yàlla.
Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni Sayyidatuna Mariama def na noonu, mu nekk di jaamu Yàlla. Di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne dañu naan lii di jaamu Yàlla goo xam ne gone war na ko mën a def. Te nag mu xamal ne lépp lu ay def roy ko ci say waajur. Wala nga def ngone waalo yoo ko, loolu ngay màggataale. Bu sëy doone alifa nusuka wal ibadata wal xilwata tiflan wa hakasa nujabaaw.
Ci Yàlla.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa doon day wéet di jaamu Yàlla ci xaaru Hira xara, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne ñu ni doomi Abdullahi ji daal xam nañ ni kii moom wax dëgg Yàlla wérut, ndax di dem ci àll bi moom dong dafa wax ak kenn, fekk day jaamu Yàlla.
Nga xam ne ñooñu kon dañuy dàq li nit ñi xewal naan day gone bu màggee mu deñ.
Loolu waaw, loolu noonu Sëñ Tuubaa waxee ni hatta hadaani saahibal xufraani fa inna saa alaamatul xislaani. Ah, man daal naa leen ndekki li man damay gone, waaye ba màggee rek Yàlla dina ma jubanti. Nee na mandargam gu nar a gàcce la.
La ilaha illallah.
Day gone, da ngay gis ku yorub sikkim am 40 at naan ñun gone yi. Xanaa ñu gone, xanaa màggat yi lay doon bu jógee foofa. Yow fi ñu war a toggi ni ab yonent jëf mu 40 at nga am ko. Nit ki bu juddoo dafa war a jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla. Soxna Jaar nag xiirtal googu mu xiirtal sëñ bi ci jaamu Yàlla, moo tax jaamu Yàlla yooyu sëñ bi def ko ba sunu borom may ko li mu koy may.
Nga xam ne suñ jigéen ñi jamono ji.
Waaw.
Fi ñu toll door a jaamu Yàlla.
Waaw.
Soxna Jaar bi mu fay toll fekk na mu fàggu lépp.
Soxna Jaar ay ko fa, soxna Jaar 33 Képp.
rek. Nga xam ne fii 40 at nga doo am door a jaamu Yàlla.
Waaw, moo 40 at, 40 at sax nga dégg ñaan ñun gone yi. Waaw, te am 40 at nga xam ne bu dee jigéen bu ci léegi 5 at wala 10 at dana saatlu. Tey nag fi ngay fàggoo yiw mooy fi ngay nàmpale ak a boot, dañu fi ngay nàmpale ak a boot fi ngay juree ku ami mbóot.
La ilaha.
Waaw, xam naa taalif yi day gudd, moo tax ma tey dama ko bëgg a kii nii rek.
Daf yi baax na taalif yi nga di ko tojal yenn saa yi.
Ndax nit ñi dañuy bëgg am ay mbóot ba noppi duñ ko sàkku. Ndax doom fi mu gënee àddina ak fi ñu ko ëmbee ba muy fer, lu mu fi amul du ko amaat, mënu koo dab dabaatal. Soxna Jaar nag loolu la xamoon ba tax nag leen du ne mu def ko ci xeeti jaamu Yàlla yoo xam ni mujj na ñam doon jaamandool Yàlla ñu wëlbatikuwaat di jaamuwaat doomam. Ndax jaamu Yàlla gi mu def ba nga xamante ni wëlbatiku nañ ñi nga xamante ni ñoom la fa nekkoon ñëpp ñu wëlbatiku Seexul Xadim nekk seen sang. Mooy tax ñaar yi soxna Jaara moo ko am. Màggal goo xam ni moo ëpp ci màggal yi ci jigéen ñi. Soxna Jaara moo ko am. Su ca yemoon mooy ndam. Doomam am màggal gépp ci màggal yi.
Ci Yàlla.
Kon kooku xam nga liggéey na. Liggéey na, liggéeyal na doomam. Liggéeyu ndey añub doom nag nit ñu baree bari dañ koy sàggane, waaye lu am solo la.
Kon léegi ndekete nit ñi buñ jógee di rajtaloo ñëpp wutali Poroxaan, war nañoo xam jëmm ji moom lu mu nekkee woon na ñoom bañ am lu ñu mën a jàngee ci moom.
Li tax ñu raj raj doo dem Poroxaan, soxna Jaara daf daa jaamu Yàlla ci kañ ko dénk muy Maam Mor Anta Sali. Am na yu baree bari yu ñu nettali yoo xam ni dëgg la, xëy na am na ci loo xam ni xewul Poroxaan, waaye nag xewe woon na dëkk bi nu tuddati?
Deqale wala?
Mbàkke di dëkk bi Xuru Mbàkke.
Xuru Mbàkke, waaw.
Waaw, Xuru Mbàkke bari na lu mu fa def loo xam ne yu bari la yoo xamante ni li tax nit ñi raj raj loo dem mooy loolu. Ndax loolu ñuy wax ci sàkket wi, am na mag moo xamante ni ci jamono yi mag njëkk yi la, ndax nekkoon nag Sëñ Bay Jaxate ak yooyu. Nettali na loolu, wax ko, saxal ko. Nit koo xam ne dangaa ñëw muy taw, ñu téye loolu sàkket nga mën faa fanaan ba bët set. Maam Mor Anta Sali jóg yor sat la gi jëm ci njël gu njëkk, ni kii kum doon? Mu ne ko man a de. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko danga maa téye loolu sàkket wii ni ma téye ko te joxu góoma ndigal ma bàyyi ko.
Nga xam ne ndigal ko fa teg, Ci Yàlla.
tam fanaanee taw. Waaw, téye googu mu ko téye nag def ndigal li ko koy moo tax bu màggal gi jotee, maa ngi ko wax ne doo gis jigéen ji ñu màggal fukki nit daje fa.
Ci Yàlla.
Maam jaar na saa bu wootee réew mi fekk ko far. Jigéen ju tax ab dëkk siiw it ba tey amagul. La tax Poroxaana siiw nag soxna saa ko fa jëf. Waaw. Kon xam nga adduna loo ci def buñ ne màggalu Poroxaan ni màggalu Tuubaa, yaari màggal yi képp ngay gis mu am ku ne ci réew mi ak ku ne bitim réew xam ni màggal am na.
Te ñaari màggal ñi ko moom kenn dund ci 100 at.
Ah.
Ma ne ñaari màggal yi ñi ko moom kenn dund ci 100 at liggéey ci liggéey bu rëy bi.
Déedéet, waaw, ku dund 100 at liggéey ci lu toll nii, moom mu dund 33 liggéey liggéey bu toll nii, wëlbatiku liggéeyal doomam liggéey bu toll nii, muy wéy ba abadan.
La ilaha illallah. Naa la bàyyi nga naan ndox.
Ok.
Léegi sëñ Abdou Khadre Mbacké, ñu ñëwaat ci daayira Asxaabul Jannati. Bëggoon naa xam ba xam moom dafa am ay bànqaas yeneen yoo xam ne Dafa yaatu ba génn réew mi wala yëpp dañ koo tënk rek ci biir Touba?
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Lahad, ñu ngi gën a jaajëfal sëriñ Mouhamadou Amine ci kàddu yi leer yi nañ yi nga xam ne suñ mbokk jigéen yi ñëpp sax, góor ñi sax, waaye jigéen dañ ci raw, war nañ ci mën a roy bu baax baax. Daayira bi, sëñ Abdou Lahad, nekkul na biir Touba rek la yem. Daa tolloon nag Touba day ndey dëkk yëpp, ba li fi dëkk ci personne boo xam ne ci personne bi dafa gën a bëri, ndax ginnaaw mooy capital mouridisme te ke ñu sosal ci murid gi la, moo waral li ci ëpp ci biir dëkk bi ci lañ nekk. Waaye nag boo demee lu mel ne Amérique, Italie ak Espagne, yooyu yëpp dëkk yi yëpp daayira bi am nañ lu mel ne ay Maleek, dëkk yu bari daayira Ashabul Jannati bi am nañ fa ñoo xam ne ñu ngi liggéey. Waaye nag bu dee ci biir dëkk bii di Touba nag ci la ëpp moom. Waaye du tee nag ci biir Sénégal it am na ci dëkk yu bari yoo xam ne Ashabul Jannati bi ànd, ndax boo demee lu mel ne ay Thiès ak Ndakaaru ak Kidira ak dëkk yu bari bari daayira Ashabul Jannati bi am na fa ñoo xam ne chaque année dañuy dajale seen addiye indi ñëw ànd ak waa Bousso bi màggal gi ba mu jeex. Daayira bi moom daayira boo xam ne képp ku xam mbóot yi ci nekk doo xaar ku la ci woo. Te li ci gën a yéeme fi ne li Sëñ Blaat waxoon ni jàng dañ ci mën a jàng jàng bu rëy, dana àgg fa ngi foogut, te boo doon ay ñetti meer ñeent ren ñu mën cee wàññi 363. Loolu fi ne mbóot mu rëy la moo xam ne li ci yéeme maanaam mooy amu ci kenn koo xam ne benn maire, benn jëwriñ boo xam ne waa daayira bi ñoo jug ñëw na la sampal ci gox bi nga nekk ab daayira. Yow yaay toog ba mu neex la nga dégg daayira bi mu doy la nga ñëw ne dama bëgg samp ab daayira, ñu ñëw samp la. Waaye amul kenn koo xam ne wala benn jamono wala benn bis boo xam ne maanaam waa daayira bi dem nañ dana dem ci soxna diw wala sin diw di ko propagande ngir na ko dañoo bëgg nga bokk ci daayira bi. Yow yaay seetal sa bopp ba mu doy la.
Foofu la am lu mu la bëggoon a laaje.
Waaw.
Ndax am na kuy déglu koo xam ne day jàpp ne daayira Ashabul Jannati moom tëj na ay buntam, baare na. Léegi kooku nga xam dafa bëgg a bokk moom tey, wala mu yor den daayira mu keree ko ci koñam boole bokk ci Ashabul Jannati, boobaa nan lay def, fu muy jaar?
Waaw, ki nga xam ne daa bëgg a bokk daayira bi tëjul kenn ab buntam, ndax jamono bu ci nekk li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ci la ñuy wax man sana sana falahu ajraani, maanaam nit ki képp koo xam ne da nga xàll aw yoon, suñ borom dala ci bindal tiyaaba, ku ca jaar tiyaaba jëm ci amit suñ borom dala ci sédd. Loolu tax na ku mel na man comme bokk naa ci biir, man na maa gis keneen ku koo xam ne maanaam bëgg naa ko lu baax, ndax dañuy wax ne nit ku ci nekk la mu yéene boppam ci aw yiw na ko yéene am moroomam, jullit bi ci nekk loolu war a def. Kon loola war naa tax kenn ku ci nekk nga xëcc sa moroom ñëw na ko kaay bokk ci daayira bi ndax lu baax la. Ginnaaw waruñ di programme kenn, yow mi nga xam ne bëgg nga tiyaaba, soo gisee am sëñ Lamin ji wala sëñ Abdou Lahad war nga ko woo ñëw ne ko kaay bokk ci daayira bi ndax gis naa ci loo xam ne boo ca bokkee daan la amal njariñ. Te loolu it ci biir ci buñ dugg ba ci waxtaan yi dinaa ci gën a leer lu bari bari. Képp ku ci bëgg am na sees muy kër sëriñ Mouhamadul Fadil Bousso, mi ngi ci penku kër sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke ci romp ya Baqiya bi. Saa boo ñëwee foofa bët bu set fii ba keroog màggal Poroxaan di ñëw, saa boo fa ñëwee da nga fekk ay ndaw yoo xam ne ci daayira bi la ñu bokk, ña nga fay féete, danañ la wax ni nga war a def. Bu dul loolu it am na ay kilifa yoo xam ne boo jokkoo ak ñoom, ku mel ne sëriñ Mahamadou Bassirou Bousso moom sëriñ Mbàkke Kanni, wala ku mel ne sëriñ Cheikh Bousso Maram, wala ku mel ne sëriñ Abdou Lahad Maasa, wala ku mel ne sëriñ Babacar Mbàkke, ñooñu ñëpp su ngeen jokkoo ñoom, wala sëriñ Moussa Bousso Makarim, wala sëriñ Amidou Mbàkke, su ngeen jokkoo ñooñu ñëpp, maanaam kenn ku ci nekk maanaam ay nit la yoo xam ne ni ko sëriñ Mouhamadou doon waxee léegi, ay kilifa la yoo xam ne kenn ku ci nekk maanaam su màggal Poroxaan jote bu ñëwee yow da nga yéemu, ndax kenn ku ci nekk sa dara ju rëy ja nga soloon doon ab sëriñ, say taalibe sosal la ay daayira, ñoom bu Poroxaan ñëwee ñooñu dañuy teg noonu leen takk ay der nga xam doo leen xàmmee, ngir bëgg liggéeyal soxna Jaara, ngir bëgg a ñaq. Nga xam ne loolu Sëriñ Tuubaa di jàng ci naan almajdu laa yanaalu illaa bi xadr kaddu joojee, ñoom dañ ko yëkk. Ba tax ñu waaye tegaat ci na bi xadr kaddu nag tak sibul maali joojee tax na maanaam ñoom it dañuy yàkkamti maanaam liggéey bi soxna Jaara yi ñëw Bañ gëm na ñoom kenn wër lañu caa jiitu. Waaye si Abdoulaye, li ma ci dolli ci daayira bi, addiya yi ñu ma doon wax, buñ ko dajalee ba noppi.
Waaw kay.
Buñ ko dajalee ba noppi ba jox ci ki fi nekk Serigne Touba, jox ci ki fi nekkal Poroxaan, kii woote Mouhamadou Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa, chaque année bi mu fi nekkee léegi ñaari addiya lañ koy jox. Dañ koy jox addiya joo xam ne dañ koy jox ngir nekkal gi mu fi nekkal Serigne Touba. Dañ yëkkatiwaat jeneen addiya joxaat ko ko ngir nekkal gi mu nekkal Soxna Jaar di ko wooteel ca Poroxaan. Ñaari addiya lañ koy jox yoo xam ne
nga xam ne lu néew la ci lu daayira di def loolu.
Waaw, maanaam ñu yëkkati addiya na ko ji mooy addiya Serigne Touba ji, yëkkati addiya na ko ji mooy addiya ji ngay woote Poroxaan ji Soxna Jaara. Màggal gi nga xam ne chaque année noonu lañ koy defal. Ba noppi it soxna Gàdd dañ ko yët. La waral ñi di ko yët mooy bi sosee daayira ba noppi, Sëriñ Abdou Lahad moo woo kilifa yi ba ñëw, mu ne soxna moom mi day doomi Serigne Touba, waaye daa am yéene liggéeyal waajur mi Serigne Touba, waaye liggéey boobu nag daa gis ne ab bunte bi gën a gaaw mooy jaar ko soxna Jaara, te muy jigéen. Ma bëgg yéen ñi nga xam ne yéen ay càmmiñam, ndax yéen a gën a jege soxna Jaara, koo ko jege, ma bëgg ngeen jàppale ko. Kilifa yi ñoom it xam ne ndigal doomi Serigne Touba duñ ko jënd ak dara, moo waral ñoom it chaque année dañuy yëkkati addi daa ko jox soxna moom. Bi ñu nee ba noppi koo gis, ñi da ko wéyal ci soxna Gàdd mi nga xam ne moo ko fa wut. Soxna moom it amoon pas-pas bu rëy, daal di yëkkati addiya moom it chaque année di indi ci daayira bi. Ba léegi it loolu yi soxna Gàdd mi ngi koy wéyal. Li ci gën a yéeme maanaam mooy dafa am benn bis bi ñu ko baaxoo def rek, bi ñu dajalee ba noppi ba joxe ki fi nekk Serigne Touba, Yàlla dogale Cheikh Abdoul Ahad génn àdduna, ñu Cheikh Abdoul Khadir jébal ko addiya ji. Kon xam ne Serigne Abdoul Khadir mel na at la fi nekk. Bi ñëwee leeral ko li Serigne Abdoul Ahad doxoon, daa sikkuwut de. Fekk nañ ko leer nag Serigne Abdoul Ahad de nee na képp ku ci bokk rek bokk ci waa àjjana. Loolu yi dama ci dellu leeral li sëriñ si ñaari firnde yoo xam ne rek benn bu ci nekk firnde ji leeral. An mi ñu ko njëkk a sos, mi ngi ko njëkk a sos mi 1976, 1977 ñi ñëw di ko jébal daayira ba, kilifa yi dem belal fekk ko fa. Bi ñëwee ambolo bi nga xam ne ci lañ def addiya ji, ñu fàtte ca bind tër daayira bi, nga xam ne binduñ ci dara daal ci gàttal. Jox ko Sëriñ Abdou Lahad. Sëriñ Abdou Lahad xool ñaar bi gis binduñ ci dara, mu ne sëriñ daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa da ngeen fàttale ma leen waxoon. Xam nga doomu Sëriñ Tuubaa ñoom mag ñi ni leen yare duñ jàkkaar naan ko déedéet. Mu mel na ku mënta tontu noonu. Sëriñ Abdou Lahad daan ne ana Modou Mamoun Ñang, sëñ Modou Mamoun Ñang bi fi jóge bu yàggu, Yàlla na ko suñu borom sotti ay leer, jàmbar lislaam joojee. Woo ko moom ñëw, mu ne ko indil ma xalima. Muy indi bic, bu indee mu daal di bindaat ci kaw enveloppe bi daayiratu ashaabul jannati xuma fay xaal doon nag sëñ daam yéen yéenee waa àjjana, bu leen fàtte te bind.
Ci Yàlla.
Xoolal tawfeex ju réy jooju.
La ilaha.
Nga xam ne la ci gën a yéeme, am na benn bis boo xam ne dañoo ñëw di ko jëbbal daayira bi, mooy li suñu leen doon junj léegi. Biñ ñëwee, xam nga murid bu gisee ab sëriñ ni muy xire raj dara metti lool, kenn ku ne fas yéene na da nga teg seen blaat bët boo ko mënta jox loxo. Ñi diggu di génn, ñi jox ñi mbooloo mi di dugg ak génn, ñii di ba mu yàgg seen blaat siggi daana sëñ daam, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ni ngeen sàppe dugg ak di génn, damay misaal bu ëllëgee ni ngeen sàppe dugg àjjana. Xoolal baat bu rëy boobu. Ni ngeen sàppe di dugg ak génn, damay misaal bu ëllëgee ni ngeen sàppe dugg àjjana.
Te gis nga noonu mu ko waxee ne la bind ca ginnaaw lettre ba hum fiha xaalidoon.
Noonu mu ko waxee noonu la bind waat ci ginnaaw lettre bi nag hum fiha xaalidoon. Xoolal lu yéeme loole.
Kon ñàkk ca bokk wóorul.
Ñàkk ci bokk wóorul ci daayira bi. Ndax li siñ lemi doon jiñ ba tey it Sëñ Saaliw, loolu moom sama kanam dama ko fekkee moom. Adam ñu ko njëkk a jox daayira bi. Moom da caa def lu yéeme, da leen wax ne yéen waa Mbuso bi, seen addi ji ngeen indil nang Sëñ Tuubaa nangu na ko. Ndax biig damaa niseeroon am yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa dëkk bii ba mel ne Madinatu Munawwara, barab ba mu tëdd it dama ko fas yéene liggéeyal ba mel ne fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tëdd. Ndax julluwuma ci daal lu dàkk ak bëggam, te moom su soñoon léppam day nuroog mbirum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bi ma ko niseere nag, yéen ñi nga xam ne yéen a njëkk a ñëw indil ma addiya, moo tax ma xam ne seenu liggéey yéen nangu na. Daa ci daana ko sin daa mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu ngeen demee Poroxaan ba kenn ngeen ñëw, jàpp leen ku ñëw yéen a ko war a teer, yéen a ko war a dal. Ku ñëw dee bu leen xamee ku ci bokk ku bokkut, dee leen teeru, di leen teral. Daan man mii di Saliou su ma doon ñëw di màgg si Poroxaan, seen daayira bi di Ashabul Jannati moom laa dalal.
La ilaha illallah.
Loolu it maanaam di beneen jàngat bu rëy boo xam ne képp ku Yàlla defal tawfeex ba nga bokk ci daayira bi, war nga maanaam loolu tawfeex ji rëy la nga, ndax am na lu Sëriñ Saliou gis ci yow ba tax mu xemmem na su ma doon ñëw yéen laay dalal. Loolu lu rëy la. Loolu it dama ci occasion di ci soññ ñi nga xam ne ñoo bokk ci daayira bi, ñu gën a am pas-pas, gën a ittewoowaat Li nekkoon ci ñoom, li nga xam ne moom la Serigne Saliou gis ci ñoom ba tax mu ne su ma doon ñëw Poroxaan di màggal si seen day bi di Ashabul Janna moom laay dalal.
Nga xam ne kiy jóge fii dem Poroxaan di bokk ci daar Ashabul Jannati.
Waaw.
War naa gëm ne Sëriñ Saliou ngi ci biiram.
Mu ngoog, war naa gën mi ci biiram.
Ñu bokk daal.
Waaw, ndax comme nee na leen maanaam su ma doon yéen laay màggal si. Te ñoom moom jamono bu ci nekk moom ñi ngi ànd ak seen mbirum baatin mi leen Yàlla jox. Digal leen it dee leen togg añam di joxe. Loolu yëmu ci de. Di ndigal loolu daa wëlbatikuwaat yëkkati ay teraanga yu bëri ci pepp ak ay ceeb ak guro ak lépp lu mën a teraanga yu bëri daan lii maa ko bokk ci daayira bi. Moom daa koy joxe ne ko ay kilifaam daan joxe. Ndax si blaan noonu ñoom noonu la ñu ko daan defee. Bi mu ñëwee ba agsi ci moom it noonu la ko defaat.
Sëriñ Abdou Lahad lépp lu mos a dugal loxoom barke nga ca.
Mu ngoog. Sëriñ Saliou it gis nga bi ñëwee it noonu la ko defaat.
Ci Yàlla.
Nga xam ne loolu lañ ko jox Sëriñ Murtala fii ne da ca daan bokk. Fii ne jigéen yow loolu te Sëriñ Saliou loolu moo waxoon. Nga xam ne seen addi nangu na, maanaam da caa yëmut, doo daa laaj ab carnet. Carnet bi fi ma wax ni bu ñu demee kër Sëriñ Mouhamadou Mourtada, soxna Mame Bousso mi nga xam ne ci njabootu Sëriñ Murtala la bokkoon ci waa këram. Yàlla na suñu borom sotti ko ay leer.
Amiin.
Moom it carnet boobu moom la laaj Sëriñ Saliou bind ci wane na seen addi yi Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Loolu it fi ne ku dem ci carnet boobu boo bëgg gis muy mbindum Sëriñ Saliou, ku xam loxoom Sëriñ Saliou rek da nga ci fekk, te du benn yoon du ñaar yoon. Yoo xam ne man dama cee mos dama ko fekk. Nga xam ne ci la Sëriñ Saliou bind seen addi yi Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Sukkandiku ci baytu Sëriñ Tuubaa. Loolu yi maanaam di tawfeex ji firnde yu rëy yoo xam ne képp ko Yàlla defal tawfeex ba nga bokk ci leer assemble bu jënd, sam xel war naa mën a dal bu baax a baax a baax. Sam xel war naa mën a dal bu baax a baax a baax. Te loolu it bi nga xamee ne Sëriñ Baara mi nga xam ne moo fi njëkk a toogee jataay Sëriñ Tuubaa ci sëti Sëriñ Tuubaa yi, bi nga xamee ne kilifa yi dox nañ ba yëf yi agsi ci moom, ndax ku fi nekk Sëriñ Tuubaa dina ko jébbal. Kilifa yi Mbusoo bi ñoom Sëriñ Mouhamadou Bassir ak Baye Sëriñ Bousso ñoom dañoo ñëw ak Sëriñ Bousso bi daal ñoom ñëpp ak kilifa yi nga àndal ñëw ne ko ñun day dañoo bëggoon a ànd ak mbooloo waa Ashabul Jannati bi ñëw siyaara si la. Mu ne leen wax leen fi ngeen bëgg ma fekk leen fa. Ñu ne ko ñun day ay taalibe rek lañ, ñun ñoo lay fekk saa yu bu ñu fekk si. Mu ne li tax ma ko maanaam yéen da ngeen di jege Soxna Jaara, yéen yéenay Soxna Jaara moo tax. Yéen yéenay Soxna Jaara, wax leen fi ngeen bëgg ma fekk leen fa. Ñu ne ko ñun day buñ la xasee gis amuñu bëgg amuñu ban ndigal la ñu dëgg, waaye suñu sañoon benn coono doo ko toggoo ngir suñu jëmm yu xew yi. Sëñ Alaaji Ba daal ñu daan wax nañ ma wal Alaaji Njaay mu ñëw mu ne ko demal ma ci Arjaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Boo dee ne ko kilifay Buso bi yii nañ wax fu ñu bëgg mu baase leen, ñu baase leen fa, bu alxames ma fekk leen fa.
La ilaha illallah.
Waaye kilifa yi ñoom ci seen pas-pas, ci seen pas-pas ak xam guñ xam Serigne Touba, maanaam daal di wax aati na ko baase leen ci bunt kër Serigne Fallou. Nga xam ne baas ba keroog aat ci bunt kër Serigne Fallou la ko baas. Keroog bis ba bañ demee ba dajale addiya ji, Sëñ Baara bi ñëwee daa ñëw toog maanaam di waxtaan ba mu yàgg, toog doy ko mu jug taxaw, daa wax keroog ba ay ronxañ du sotti ko. Man fekk ko jotaay bi, ko naa jotaay bi.
Waaw.
Di jo nett jaar-jaar yi Soxna Jaar ak jaar-jaar yi màggal Poroxaan. Maanaam nga xam ne pas-pas bi nga xam ne waa Mbuso bi am nañ ko, maanaam li sëñ Lim doon wax léegi. Nga xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne ku mel ne exemple bi ma joxe rek, ku mel ne sëñ Fallu Buso bi nga xam ne moo ko jiite. Sëñ Mbàkke Kan ko jur, sëñ Mbàkke Kan, sëñ Buso bi jur, sëñ Buso bokk Soxna Jaar lépp. Sëñ Fallu boo demee Kojale Buso gi nga xam ne fa lay woote ak màggalam, bu ñëwee ab sees lay teg, dañ koy rang di ko joxe addiya, di ko siyaare. Kooku su ko neexoon na man seex naa ba noppi, Sëñ Tuubaa defal ma lépp, du ma jug di liggéeyal kenn. Waaye xam na ne ñaq rek moo wóor. Xam naa loolu suñu lem dana ci ñëw. Maanaam xidma mooy li nga xam ne ci la lépp nekk. Ku bëgg sa àjjana, sa àdduna ak sa àllaaxira leer, da ngay liggéeyal Sëñ Tuubaa bu wér. Su ko neexoon def na, te moom it ay am na ci ay doom yoo xam ne noonu la ñu mel. Waaye ñu ñëpp dañuy futteeku di liggéeyal Soxna Jaara ci daayira bi. Waaye daayira bi moom suñ ci doon, suñu ab daal suñ ci doon fanaanee wax ba bët set ci ay mbóotam du jeex. Waaye suñ fi ma ci daale nga ma dellusiwaat ci man. Sëñ Baara moom yëmu ci loolu keroog. Li may wax sëñ Galas Kaltum seer na ci. Addi yoo xam sëñ Galas Kaltum moo ko jox ca jataay ba. Sëñ Baara daa yëkkati loolu boolu ci yeneen teraanga, ay gileem ak i nag ak ceeb ak pepp lu ne yëkkati daane ma ni lii maa ko bindoo ci daayira bi. Foofu nag laa ci yamal ba ñëw ma nett lañ Sëñ Sidi Muxtaar waxoon.
Nga xam ne ku fi nekkal Sëñ Tuubaa tàbbi na ci liggéey bi.
Ku fi nekk Sëriñ Tuubaa moom lañ ci ëpp ci daayira bi, moom lañ yëkkati jëbbal la ko. Soogu nag yëkkati waa jënd addiyee dem Poroxaan, ka nga xam ne mooy kilifa gay woote Poroxaan màggal, ñu jëbal ko. Ñu jëbal ko. Te loolu di ci am de, du teey maanaam suñ demee Poroxaan ba kër ñu del si, la ñu fay lekk ak la ñu fa naan lépp ci addiye jii ñuy génnee ci lañ ko joxe. Kër yi ñu fa am yi ñu fa jënd yëpp ci addiye jii ci lañ nga xam ne loolu olof di wax naan wenn xeer nga jëm ci Ay picc yu bari moo ci jàll. Loolu it ni addiya ji ni mu taaroo noonu, nga xam ne fu ne dañ fay joxe dara. Loolu it tawfeex ju rëy rëy la. Ndax day tax nit ki war naa jamono bu ci nekk loo xam damay wax ne nit ki war nay fonk julli juróom, war nay fonk woor, war nay jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi. Maanaam c'est-à-dire maanaam mooy boo gisee nit ku sonn nga dimbali ko. Loolu day tax ba ëllëgi ba la Yàlla defay fu mu dem bunt bu dugg rek fekk fa sa jëf. Nga xam la daloon rëbbkat bi nga xam daa dem ci àll ba di rëbb bi mu taxawee ba sol sox balam ba kii rek maanaam gis kéwél yëpp wër ko, nga xam daa taxaw di xool fu mu xool rek gis ay kër fees dell, nga xam daa seen xamu bi mu rëbb. Nit ki loolu war a def, daa war a rey boppam ci jaamu Yàlla ci diggante borom, jaamu Yàlla ci diggante ak jaamu Yàlla yi nga xam ne bu ko Yàlla doon fay fu mu dugg rek suñu borom dana ah man sama jaam bi jaaxal na ma. Nit ki noonu la war a def.
Lu wér nga wax de, maanaam nit ki bu gëmee ne boo léegee àq ji mu yore doomu aadama da koy sonal fee, kon war naa gëm ne njariñ li muy defal doomu aadama da koy jàllale fee.
Dëgg mu goog loola ji la wax.
Léegi kon fi ma lay bàyyee nga dallu tuuti mooy mboolem ku fi nekkal sëñ Touba bàyyi na xel asaabul jannati.
Ah, bàyyi na asaabul jannati baax a baax.
Damaa jëlale sëñ Muntaxa mi yor Poroxaan moom. Nga xam ne moom Poroxaan kër sëñ Basiiru la fekk baax mën na.
Dëgg la.
Kon ndagam ñee ñoo ci def lii moom bis boo dikkee ci sëñ Muntaxa xam naa ne affaire yi day tëj. Léegi ñu ñëw ci sëñ Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Sëñ Mouhamadou Lamine, ginnaaw bi ñu ñëwee ci soxna Jaaratullaahi, li ma la bëggoon laaj foofu rek xanaa bala ma ñëwaat ci kee mooy ñun ñi nga xam ne ñoo war a dem di màggali, ban comportement lañ war a am ba buñ demee fekk fa waa asxaabul jannati ak ña fa ñëw, ñoo xam ne kat soxna Jaara nii la nekke woon, nii la meloon, kon ñun nii lañ war a mel tey ndax am nañ référence boo xam ne ñëpp la siggal.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir. Yaakaar naa Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdoul Khadir, yaakaar naa moom seen ànd ca na ma ko waxee woon rek, kii gopp la, kii ëllëg la, dafa mel ni ñoo bokkub liggéey. Mu mel ne tey ni ngeen waxtaanee ci soxna Jaara ak daayira Ashabul Jannati ni ngeen ko leerale, yaakaar naa ñu bari xam nañ ci loo xam ne xamuñ ko woon. Waaw, ni ñu war a màggale mooy ni nga xamante ni soxna si noonu la doon jaamoo Yàlla. Màggale booy dem di màggale war nga ànd ko yar ak i teggin, ànd ko dal. Te it boo fa demee nag, li soxna si bëggoon, Sëriñ Tuubaa bëgg ko, maam Asta Waalo mi nga xamante ni mooy waajuram bëgg ko, ndax maam Asta Waalo liggéey na ci liggéeyu soxna Jaara ni soxna Jaara liggéey ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Ah, Sëriñ Blaat, dama lay leeral lu am solo loo xamante ni ñun xëy na sunu jigéen ñi jamono yii ñu ci bari moo tax bu lañ war a am cër ba ñu am duñ ko am. Maam Asta Waalo daf daa jàngale alxuraan, kum yar dalay yar ci alxuraan, yar la ci xam-xam, waaye dalay yar it ci ngor. Xam nga ngor mooy jàllale jigéen ci mu am barke ci këram. Soxna Asta Waalo benn yoon la maam Jaara mas a gisee mu wax ak moom bay dem tàggu te réewul soxna Jaara, nga xam ne daf ko tàggu ba na fi dem xool ko, mu soxna Jaara xool ko te so maam Asta Waalo réewul, waaye bu masaa jóge fi moom ne waxtu jot day ree. Soxna Jaara gendiku ci soxna Asta Waalo nag, mu ñëw ci kër ga bay ñibbi, mu soxna si di ko gunge, mu ne cell. Soxna Jaara ci yar bi ak teggin gi ak bëgg lu baax li, mu mel ni ko jaaxle ni ko ah man de ni ñuy wax rek, wax ko ni ko sama waajur muy yaay daal dama xamul ba xam tey daal dafa mel ni dangaa xaw a am loola naqare ci man, mu jaaxal ma loolu, mu bëggoon koo xam ndax bëgguma tàngal sa xol. Bi ma waxee loolu soxna Asta Waalo daal di koy wax ni ko man de damaa gis dama fi ñëw daaw ba ren fekk soxna Jaara am na lam bu mu takkoon muy lami ngalam yooyu. Mu ne ko damaa gis lam bi ma la joxoon daaw ba ren mi ngi ci sa tànk bi, benn baa ngi sa loxo bi, te xam naa ne Maam Mor Anta Sali mii nga nekkal day ñëkkul moo amoon aajo, da nga ko war na jaay, fekk gi ma la fekkaat takkaay daaw ba ren nag loolu laa la mere. Waaw, naka mook ñun ñi nga xam ne bu ñu dee ba ci 3 weer dañuy laaj ndax jënd na ko télé, ndax jënd na ko portable, ndax jënd na ko armoire. Daaw ba ren daa sëy waaye jënduñ ko dara. Xool ki nga xam ne lam bi mu ko jëndloon mu yor ko ci la ko meree, ne ko sëñ bii amoon na soxla da nga ko war na jaay def ko ci lii rek laa la mere daal dem. Kon moo waral addi yi ñu ko jox sëñ ko bañ ak koddaay yi. Da nga gis ko joxe ba noppi naa koddaay yi maam Jaara ñu fay tegi takkaay dafa teg lu ne.
Nga xam ne Nga xam ne da koo joxe woon moo tax ñoo koy delloo si tey.
la nga waral mooy lee. Waaw, da ko leble woon ñu di ko fay loole nag tey.
Kon ku bëgg ñu fay la da ngay leble.
Faaw da ngay leble. Sëñ Bay Jaxate dani ku bëgg am lu rafet Day muñ te def lu rafet. Xamal ni kat saxle gàncax goo jiwul jafe na.
Ci Yàlla.
Waaw, soxna Jaara dafa jiwoon lii moo tax ñu di ko fay si nii.
Léegi nag kon nit ñi sens contraire bi la ñu bëri moom la ñuy def, mooy dañuy bëgg dem di fayu yi te leble wuñu woon.
Mu ngoog.
Bëgg ji am gàncax goo xam ne jiwuñu ko woon.
Mu ngoog. Te loolu sunu borom mën na lu ne, waaye du tax mu def lu ne.
Déedéet.
Ngir sàkk na dëkk bu ne te sàkk na aw yoon wu ci jëm. Àjjana ak topp ci jëm, sawara ak mayu ci jëm. Ñaari barab yii boo ci jëm dala di soobu am ngërëm.
La ilaha illallah.
Kuy moyti bëgg àjjana, ah ko la mu bëgg jomb na loolu ko suñu ba jaxata. Léegi nag nii nag loolu def, dañuy bëgg am barke, am lu baax ba noppi doo def lu baax. Ndax jigéen dañuy wax ne boo amee góor mu amu mu ñàkk fit, ñàkk nga. Góor daa war am fit. Soo juree jigéen mu amu fit, ñàkk nga. Ndax jigéen warut amu fit. Koo xam ne waxtu jot dañ la yilif, ka la yilif bu jógee sa doom ju góor yilifaat la. Soo amee fit néewaana ngay am la nga bëgg. Jigéen dafa war a ñàkk, dafa war ragal. Waaw, dangay xool kii nga xam ne soxna jaar bi soxna si tàggoog moom rek, moom xool gi mu xool waajuram kanam gi réewu ko te daa ko ree rek, mu ne ko ne lu ma def.
Kon moom soxna Asta Walo bokkut ak ñi nga xam ne dañu dem seeti seen doom fa mu nekk di ko xool ba xam ay takkaayam ndax mi ngi yokkoo, ndax ab néegam ñu ngi koy defar ak
yooyu. Ñu ngi koy defar, waaw. Ndax mi ngi lay toppatoo, xam nga mi ngi lay toppatoo, toppatoo boo xam ne dañ la jox loo lekk, jox la loo naan. Fii ne dañuy wax ni jigéen lu mu yabe jëkkëram mooy may ma lu ma yabe la ko yabe. Waaye yow dégg mukk ñu ne dama joxul dépasse. Waaw, waaye dama toppatoowul. Waaw, duma jox lu ma ndawtale. Dama jox lu ma yabe. Yow yab looy yabe jigéen?
Ngay Ngay leb lu amul njariñ.
nga yeb ci sa borom kër. Waaw, sëñ Mat Lamin Gay loolu la wax.
Ci Yàlla.
Nee na jigéen ñi dañuy bale mbedd mi ba na bàyyi rom bi. Fii ne dañuy ñi nga dëkkal ñëpp koo ci dajal koñ ba bépp dañuy xaritoo sa soxna.
Waaw.
Koo ci gis sa soxna si ni mu baaxee.
Ñu la koy santal rek.
Te su duggee ci biir néeg bi moom yow war la leneen.
Te yow santagoo.
Waaw, tey sant goo kon.
Ci Yàlla.
Jàmbur ji ko sant, jàmbur ji sant soxna si jàmbur, te yow mii sant goo. Soxna Jaara noonu la daa def moom kër gi ñu nekkal day fexe ba li ñu bëgg lépp ñu def ko. Su ma saa dégg nit di jooy ci xale bu ndaw buy jooy, day dem wut jamono ju ne daana yor soow, yor lu sedd, bu déggee xale bu jooy day dem jox ko ba mu nelaw, mu def ko la ñuy wax yeddan. Yeddan mooy ji kuy nelaw nga di ko bës ni ba mu nelaw.
Kon de
te doomi jàmbur lay doon.
Xanaa bokkut ak ñoo wax naan nañ génn sama néeg bala ñoo naan loolu laal sama frigo bi.
Waaw, xam tey koo ci duggoon ci néeg jàmbur bu diggee loo fi doon def, wóoluwuma la fi la koy wax.
Waaw.
Moom nag noonu daal soxna Jaar day taxani ba ñëw lobb matt bi, dégg nga ko, lobb matt bi moo gis nga gaz yëpp lobb maam Jaara ngay gis ñu tudd.
Waaw.
Taxan moom doon taxan nag moo waral lii, moo waral gaz yi fi ñu doon gis nga ko. Waaw, kon lépp li loo lépp fayu ko loo lépp li wul sunu borom mën na ko waaye da koo defagut. Te Sëñ Tuubaa kat wax na ko soxna Aminta Buso.
Waaw.
Dañu ko aminte yi nu ngeen def ak fere yi ne ci wanag yi, fere yi ne ci wanag yi nu ngeen defante ak ñoom. Soxna Aminta ni ko xanaa bu ñuy taxan ñu bu ñu dikkee ñu taal di togg, bu ñuy soq ñu di leen foofal. Mu ne ko ak sa Aminta noonu la de. Sama borom de may na ma lu ne, waaye ba fii nu nekk mayeguma fay ku liggéeyul.
La ilaha illallah.
Malaaka yi buñ dikkee dañ naa ma loo bëgg ma wax leen ko, waaye nag ba nëgë ni mayeguñ ma ne ku liggéeyul ñu di ko fay moom.
Kon Sëñ Tuubaa
Kon nag ku bëgg def ni soxna Jaar defoon, da ngay nangoo liggéey. Waaw, sëñ Blaat.
Lii rek daanaka fi ñu toll bu ñu ko fi yemale woon sax émission bi daanaka. Léegi du ñàkk ñoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci antenne bi.
Waaw, baax na, baax na.
Léegi mën naa ne ubbi téléphone, waaye Serigne Abdou Khadre, Bëggoon naa xam yéen kañ ngeen di départ ak fu ngeen di dal bu ngeen yeggee.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdoulaye, laaj bu am solo. Dem bi fii ma waxe yoon nii rek, am na ñu dem Poroxaan ngir waajal màggal gi. Ñoo xam ne Asaabu Jannati moo leen fa yebal ngir dem kër ya. Da ca am kër yoo xam ne day laaj defaraat, comme nawet dañuy doog a jógee, dañ ko war a bay ba mu set, fu laaj sëkk ñu sëkk ko, fu tunde ñu fexe ba maase, fu xure ñu fexe ba def fa suuf yi mooy mu maase.
Kon Ashaabul Jannati moom màggalam tàmbali na.
Tàmbali na moom bu yàgg. Wanag yi it day laaj ay defaraat.
Waaw.
Ndax maanaam fi ne fi ma waxee yoon rek jënd nañ ci lu toll ci 36 yu bees peq yoo xam ne dañ ko jënd ngir waajalwaat ko, maanaam seet ya fa màggat, maanaam ñi sensé ko, yokkaat fi it yeneen ay wanag. Mbaare yi nga xam ne da cee am yàq, ndax xam nga tawet noo bi nawet beeg yi aju ci kaw yëpp de resel cinq yëpp, maanaam jëndaan nañ yu bëri ci ay matériels yoo xam ne buñ demee dañ ca war a defaraat, yeesalaat yeneen mbaar yi ngir maanaam gën a, ndax day baax képp koo xam da ngaa jëg ngir soxna Jaara fa ngay dem di fi mucc ayib. Moo tax maanaam dañuy fexe ba kenn ku ñëw Maanaam nga nekk ci ay conditions yi leer naññi. Fii ni may wax ne am na ñu fa nekk. Su ko defee maanaam alxames ji nga xam ne ci la ñu daje addiya yi, muy alxames le 26 bi nga xam ne moo jiitu màggal Poroxaan, ndax màggal gi le 2 lay doon. Le 26 ba ko jiitu mooy alxames ba jiitu.
Waaw.
Nañu baaxoo def moom la ñuy def, mooy dem kër Sëñ Abdou Lahad, ca mbaarum kër Sëñ Abdou Lahad ma, biir kër Sëñ Abdou Lahad, fa la ñuy dajale. Bu ñu xëyee kilifa yi ñoom Sëñ Basiir Buso ak ñi ñu seqal liggéey ñëpp dana ñëw teew fa. Su ko defee maire yi ñëpp kenn ku ci sa addiya ja nga dajale moom nga xam ne moom say membre bu jox nañ la ko, ñu indi ko foofa. Suñ ginee ci la ñuy dajale ba yendoo dajale ba ngoon, ñu dem daal di xayma la fa nekk lépp. La ñuy njëkk a def mooy génne addi ji nga xam ne moo jëm ko Sëñ Tuubaa ba noppi, génne addi ji nga xam ne moo jëm ci Sëñ Muntaxaa ba noppi, jeneen addi ñaareel ji muy yi nga xam ne mooy ngir woote màggal gi, génne addi yi ji nga xam ne moo jëm ci la nga xam ne moom la ñu mbooloo mi dem, bu ñu demee moom la ñu lekk ak moom la ñu naan. Noonu la ñuy def. Nga xam ne wàccaay yi ci noonu la ñu koy defee. Léegi nag maanaam ku bëgg a dem nag kër Sëñ Fall Bousso googu ñu la waxoon ba tey fi ngay ñëw ci wetu kër Sëñ Abdou Khadre. Dem bi nga xam ne nag mbooloo mi yëpp ñooy maas dem nag moom talaata ci la maire yi di ànd ak seeni membre. Bu ko defee ñu jël ay biis, ñu am ay oto ndaw it jël seeni oto ndaw. Su ko defee ñi ñëpp ñu àndandoo, ñi mën a ànd ànd def benn combat, daal di jóge ci Serigne Touba dem ci Soxna Jaara.
Waaw kay.
Siyaar ji ko.
Kon daal bala maa ñëwaat ci kii rek fi muy jeexale mooy, kon ku jël sa addiye jox ko asxaabul jannati, xamal ne sànni woo ko.
Waaw, loolu moom mën naa ca gànt lu wér wér. Ku yëkkat sa addiye jox ko asxaabul jannati, xamal ne sànniwoo sa addiye.
Nga xam ne ki am alalam sax te binduwu ca moom, bu ko neexoon bu jokk Sëñ Abdou Khadre Mbàkke, moom bu joxe addiyam na mel ne joxe na ko kër Soxna Jaara.
Waaw, ci lu wér. Ndax loolu it maanaam si daal da ngaa dugg ci domaine boo xam ne lu mat lu am solo la. Da nga gis fii ci Kër Madiabel assemblée jannati moom li ci gën a yéeme, maanaam ñoom la Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma waxoon, moom la ñuy def. Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ci mbirum daa waxoon ne dee leen laaj luñ man te di ko def fu ñu xam. Assemblée jannati ci loolu la ñuy def. Li ñu lay laaj loo man la, fi nga koy def it soo ñëwee dañu tëg sa bët xam ne fii lañ ko def. Ndax lépp luñ def fi nii fi may waxee nii ci carnet ci lay nekk, ñu noté kon bis sàngam def nañ nangam, ñu noté. Bis sàngam def nañ nangam, ñu noté. Nga xam ne yow soo dikkoon ñëw doon am membre bëgg na damaa bëgg a xam maanaam liñ ma doon laaj fu ñu ko dugal, dañ la jox kaar mu teg la, bàyyi la sa bopp nga xool.
La ilaha illallah.
Li nga xam ne maanaam mooy li bët mën a gis, nga xam ne da ngay dañ naan ci misaal defar nañ nangay war a defar nañ nangay mbaar, da ngay daal dem Poroxaan fekk ko fa. Gis nañ gi jënd nañ nag ren, jënd nañ kër pak sàngam dolli ko ci kër gi, mooy de da nga ko fi fekk. Daayira bi noonu lay def, lépp lu ñuy def loolu leer nañ lay doon, loo xam ne maanaam ku ñëw da ngay teg sa bët xam ne kat ñii kat seeni biiru teg coono. Ndax li ma la wax léegi maanaam ñi ko séq kenn ku ci nekk Serigne Touba doo la tibbal ba nga dool sëkk bay tibbalaati.
Kon daal daayira bi moom tijji nay buntam, xaarul kenn.
Xaarul kenn ci leen.
Ku ñëw fekk ko fa.
Waaw, waaye nag man Sëñ Abdoulaye, man personnellement Abdou Khadir Mbacke maa cee tàllal loxo man ngir yéene ñëpp aw yiw.
Moom laay wax ne ku ñëw fekk leen ci.
Waaw kay.
Loo leen ci jox ñu defal la ko.
Waaw kay.
Foo xam ne du la réer.
Waaw, ñu waaw mu bokk maanaam ñoo ci tàllal loxo ñun, ndax xam ne liggéey bi Serigne Touba te Serigne Touba moom ñëpp a ko war a liggéeyal. Waaw, ñu ngi man personnellement maa ci tàllal loxo képp koo xam ne bëgg ngaa def, bëgg ngaa bokk ci waa assemblée jën ci Sëñ Abdoulaye doxoon, nga daw ñëw jiim ca dugg de.
Xam naa du ñàkk na bu ne bay jeexal di nga joxe benn numéro. Sa numéro boo xamante ni ne am na ñuy toog di déglu ñoo xam ne du mel ni dañ ciy def te bëgguñu kenn di ko xam, xëy na ñooñu dañ ko mën a jël bu ñu demee ba bëgg a jeexal, bëgg naa nga joxe ko.
Incha allah.
Waaw kay.
Baax na.
Léegi sëñ Mouhamadou Lamine.
Waaw.
Ku ne Poroxaan ne dem ak dikk. Mu mel ne kon ñaara ko séq. Ñii yóbbu ak ñii yóbbu. Tey loo leen doon dénk ngir gani soxna Jaara ji ñu yóbbu leen ci jàmm, delloo si leen ci jàmm?
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Li ñuy dénk ñi nga xam ne ñoo war a yóbbu nit ñi, xam naa mooy waroom oto yi, ñu yor oto yi, ñu def ndànk te xam ni dërëm bu barkeel, Sëñ Muntaxa waxoon na ko, wax ji daa xóot ba xam naa du neex a nettali, waaye benn dërëm bu barkeel moo gën junniy dërëm yu barkeelul. Te boo jëlee fi aw nit yóbbu leen ñu siyaare Soxna Jaara, ñu ñaan fa seen soxla dellusiwaat, su fekkente ne tey oto bu ndaw nga yor, boo liggéey da nga yor oto bu mag. Kon wenn voyage ba ngay am, nga bëgg am juróomi voyage ci benn bis ci mënta am, boo amoon wenn voyage bu barkeel woowee.
Suñu leen may ma tuuti bala ngaa jàll.
Bisimilah.
Parenthèse maanaam ngir leeral li suñu lim doon wax di ko dëggalal rek.
Xanaa damay bañ a tudd tur kooku ndax xam naa du bëgg tur ndax Yàlla tax di ko def.
Waaw.
Maanaam bu njëkk bi naa ñëw oto jàmbur laan yor. Ci kab yooyu ñu ab ndax dañuy def chaque année dañuy ab ay kab yooyu lu bari lu bari juróom wala juróom benn yoo xam ne ci lañu sëf matériel bi ngir yóbbu ko Poroxaan, nag yeeg matt meeg bool yeeg xeet yi ñu soxla daal. Jumtukaay yooyu. Am na koo xam ne bu mosaani ñëw kilifa moo ko daa yebal mu doon ab sëfoor noonu rek. Fi may wax bu ñëwee ne at mu jot fi ne léegi bu ñëw day indi kaw yi boppam, indi oto bu ndaw, jënd aw nag boole ci.
Jënd nag boole ci Te daa paas ci bis yi.
ci yëfi boppam. Waaw. Day jënd kaw yi boppam lay indi, indi oto bu ndaw, jënd aw nag te boo noppee boole ci bu demee du nangu du wutu néeg ci waañoo lay nekk. Naan dafay fekk di ko wër. Kooku kon am na lu mu gis ci Soxna Jaara, am na lu mu gis ci Ashabul Jannat yi nga xam ne ñoom lay jëfal. Waaw, suñu lim bi waaw.
Waaw, ndax kooku xam nga boole na ñaq ak ñuqi. Kon ku dem di dem noonu nga war a def. Ndax boo xoolee Cheikh Abdou Khadim li mu wax te yaakaar naa li ñuy laaj ci paas kii bi nu wertoo teg bi.
Waaw, am na ñuy joxe 1000.
Waaw.
Am na ñuy joxe. Daa mel naa daam ko ne ci ligne bi.
Waaw, bisimilah. Kon bisimilah, am na ko joxe.
Waaw, am na ñuy waaw.
Waaw, continuer rek mu jël.
Am na ñuy joxe 1000. Am na ñoo xam ne maanaam dañuy joxe 600. Am na ci ñuy joxe 800. Am na ci sax junni junni ñoo xam ne dañuy joxe lu ko ëpp.
Dëgg la, dëgg la. Waaw. Kon loolu mooy liñ ci bëggoon wax, nga xam ne kon kuy dem war ngaa xamante ne day boo joxee teg boobu ci boppam lépp liñ fax ca njariñ ya ak mbóot ya sa junni boobee xamal ne bokk na ca. Kon dërëm bu barkeel googu, kon oto bi yor ko yor otom dem su fekkente ne am na voyage woo xamante ne nii wenn la tam barkeeloo ko, mën naa barkeele ni kooku nga wax nga xam ne daa paas 400 ki 500 dem, léegi mu am camion, am oto bu ndaw, su demee nga gis ko ca waañ wa. Kon boole na mu ñaq ak ñuqi. Te yaakaar naa kuy dem ku ne ñaar yooyu nga war a boole. Def na ci alalam, def na ci ñaqam, te jiine ko foo xamee ne bu saxee ku fa saxle ku ne, ndax fi ko Alxuraan wax rek, masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habatin anbatat sab'a sanabila fii kulli sunbulatin mi'atu habbatin. Léegi nag nga fa wenn fepp képp duur kuy suuf mu jëbali juróom-ñaari gub, gub bu ne yor 300 fepp. Kon ku ji ci Soxna Jaara noonu la yax, ndax waxoon naa leen ni jigéen ñi bàyyi leen jamra yi ngeen naan da ngeen koy sànni, da ngeen di fexe ba jam Maam Jaara. Su ngeen ko jamee da ngeen jam jamra yoo xam ne bu am njariñ lay doon. Waaye sànni jamra ci mbedd yi, fexeel ba fab sub dërëm nga sànni ko ci Maam Jaara, su ko defee mu amal la njariñ. Kon képp kuy dem dangaa war a xam ni feekat fu ñu jiyee la te loo fa ji mu sax, te bu saxee dana seq. Ndax Sëriñ Tuubaa kat am na bis boo xam ni, ndax boo xoolee ren jii rek ni mu demee, nawet bi taw na lu ma juróom-ñeenti weer, te wax nañ ni gerte yi daa xaw woyof. Sëriñ Tuubaa nag daa am at moo xam ne ni dafa xëy di laajte, comme laaj ñu ne ko daa ji ndax daa taw. Mu jekk bi yàgg mu ne ah, da ngeen a xamul sama nawet de, ndax man maa gën a woomu nawet, ndax man sama nawet maral du ko yàq, te loo ji ma loo ji da nga ko jariñoo. Su ngeen toogaan fi man day dana leen defal lu gënum nawet. Kon kooka boo xoolee lam def muy ren ji nawet bi taw na lu bari, waaye teewul wax nañ ni gerte daa woyof.
Dëgg la.
Kon nag Soxna Jaara mi it noonu la mel, maanaam lépp loo ci def dana doon loo xamante ni bu soobee Yàlla da nga gis njariñ la ci àddina, gis ko ci àllaaxira. Ndax Poroxaan li tax mu jar dem mooy Sëriñ Tuubaa wax nañ ni nee na képp koo xam ne ñu nee nga fa jàng da nga ma fekk mbaam fekk la fa, te loo fa ñaan suñu borom nangu ko. Ah, man nag xam naa dama ci sant Yàlla baax, ndax am na yor-yor goo xam ne ñaan naa fa ñaan goo xamante ni moom wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Bal la.
Ndax dama doon ñaan itte ju rëy joo xam ne moo taxoon ju jóg boobu, xam naa am soxna laa bëggoon, ma toog di ñaan, am kenn ku ñëw itam toog di ñaan borom kër. Ñun ñaar ñu dend, bi ñu dendee léegi moom lii ko tax a jóg, man lii ma tax a jóg. Ba ñibbisee ñu teg ci ñetti fan ñu may ma ko.
Léegi li may laaj foofu.
Waaw.
Léegi foofu moom da ngeen faa fekk sëñ bi wala sëñ baa leen fa fekk? Foofu da ngeen faa fekk sëñ bi wala sëñ baa leen fa fekk?
Sëñ baa leen fekk foofu moom, sëñ baa leen fekk, ndax man li ma jaaxal mooy maanaam moom bi ñu dikkee ba def suñu ci rek yëpp ba mu jàll, ñuy waxtaan, moom mu di ma nettali, parce que daa am ñaar ñu fa doon xëccoo génn kurus gu ñu doon xëccoo.
Waaw.
Mu ne man de xawtul ñu doon xëccoo kurus gi gaañ ma. Ma ne ko ah, kurus gan? Mu ne damaa demoon ci Maam Jaar doon fa ñaan.
Ma ne ko loo fa doon ñaan man? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man mii di yow laa fa doon ñaan.
Nga xam ne kurus gi leer na.
Waaw, moom kurus gi ñu xëccoo daa bari coow, ñuy xëccoo kurus gi ba nit ñi mu ne kurus gi ñoo te keroog xawta ñu gaañ ma. Fekk man tam man maa doon àtte ñu yor kurus gi. Nga xam ne loo fa ñaan aaju joo fa yóbbu, boo ko defee ci saasa lay faju, ndax ñetti fan képp lañ ci teg mu faju.
Ndor nga ña fi dem toog di ñaan doo jóg rek. Kon mu ubbi téléphone bi ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a bokk ci jotaay bi ci seen rajo UCAB FM 103.5. Ngeen ci ànd ak tey seen mbokk Abdou Lahad Sall, ñu dalal ci Serigne Abdou Khadre Mbacké, teewal fi waa Ashabul Jannati ak Serigne Mouhamadou Lamine Diop. Ñu jël mbokk mi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa nga wàññi rajo bi. Salaamaaleykum. Di sàkku ci mbokk yi ku dugg nga fay rajo bi nga dendal rek ci 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM. Serigne Abdou Khadre Mbacké lañ ci dalal tey ak Serigne Mouhamadou Amine Diop. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Sëñ bi, na ngeen def?
Ñi ngi sant Yàlla bu baax. Da ngaa yor rajo?
Allo.
Wàññi rajo bi, rajo bi ngay wàññi. Ku dugg nga wàññi sa rajo bu fekkee ne. Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakatuhu.
Al imam Bey, ana waa Touba Gossas?
Ñi ngi leen di siyaare, waaye di siyaare ñooñi nga dalal tey, te ñoom it ñi ñu sedd xol waxtaan. Man day seen waxtaan wi tey daaneel na ma, ndax leeral yi ñu indi ci daayira bi. Daayira bi noonu nga ko waxee nag, bu ñuy jeexal na ngeen joxe numéro, loolu moom farata la ci. Dal ba ñuy dalit ca Poroxaan it na ngeen ko leeral, ndax mu ne su leen a bañ a seet si te ñàkk bokk ci daayira boobu nag wóor. Kon noo ngi leen di siyaar baax, ndax day bari ñeen ñu bëgg a dugg. Waaye daal na leen leer na daal xol bindeef yëpp sedd na.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kooku ma ngay wootee Gossas, imam bii la, ñu ngi koy sant baax. Ñu jël keneen, 33 976 09 09, seen rajo UCAB FM. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Bolle Mbayum sëñ Mamour Mbackeem sëñ Modou Bousso Jangum Cheikh Mamadou Fadal Xaadim Rasul, maa ngi lay nuyu.
Ah waaw, maa ngi lay fay.
Ana waa Guédé Bousso?
Ñëpp ngi lay nuyu.
Yow la ñuy teewlu.
Sëñ Mamour Mbacke yàlla na fi yàgg te ko wax yàlla nga fi yàgg te wér.
Ñu ngi ko koy ñaanal baax, amiin.
Sëñ Abdou Lahad, maa ngi lay siyaare, di siyaare ñu tedd ñi nga dalal. Man de waxtaan wi li ci dal imam Bey dal na ma ci. Waaw, man de wax dëgg daaneel na ma. Xam nga sëñ bi li mu wax ci maam soxna Asta Waalo ak soxna Jaara. Man moo daw sama yaram.
Oh ci.
Waaw, ndax da ngay xool ñi nga xam ne dañuy joxe seen doom. Kenn ku ci joxe sa doom ci barab, yaa ngi dem ba xam yor bañ ko yor baax na, wala am na lal bu baax, wala jëju am na ndibu seen yu yére yu baax, wala am na ab armoire, maanaam néegam am na matériel, wala niñ la yoree nooy nekk ci kër ga. Ñu ci bari ñoom noonu la ñuy def seeni doom.
Waaw.
Waaw, bu ñu ko fekkee mu xaw a kii sax ñu ne ka yow de sa sëy bi doy na waar, yow da ngaa jeex lool. Da ngay xool ñooña ak ki nga xam ni daa yëkkati doomam joxe. Dem seeti ko. Fekk lam ko jëndaloon daaw mu yor ko ba ren mu ñëw fekk koog moom. Maanaa ñàkk ko ñàkk a jox gam ko ñàkk a joxub sëriñam rek tax mu mere ko.
La ilaha illallah.
Da ngay xool jooju jëmm, xam nga ni jooju jëmm di bokkut ak kiy joxe doomam nag di xool ba xam am na lal bu baax wala wala appartement.
luñ ko defal Jërëjëf.
Da ngay seet maam soxna Jaara moom itam. Sa waajur ñëw daa, boo ko masaa gunge muy ree. Léegi tey nga gunge ko bay waaj a dëpp te réewut. Ngay xalaat ni sa waajur wii de yow waru laa mere. Te it nam daan def defu ko, nga di ko laaj ba xam mbaadu damaa def loo xam ni waruma koo def ndax nga mere ma.
Nga xam ne nekku fan rabee ko dikkal tey.
Waaw. Da ngay xool kooku, xam na ni kooku de wuute naa ñi nga xam ne seen ndey day wax ak ñoom ñu di ko sànni ay loxo.
Jërëjëf, sant nañ.
Ah, soxna Jaara, yal nañ ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ñii nga dalal itam yal nañu dund ba dund sàppi leen ñu Faatu dem àjjana.
Jërëjëf.
Barki Sëñ Tuubaa, waxtaan wi neex na lool.
Amiin, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant kooku sëñ Bolle Mbay la ca Gédé. Ñu jël keneen ci 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM. Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay teewlu.
Salaamaaleykum.
Ñu jël keneen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Képp kuy woote, bu la neexee rajo bi nga dendal nga fay ko mbaa nga sori ko. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw kay, ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di siyaare. Kii de Modou Diop la ci Mbàkke Dimbu. Modou Diop ci Mbàkke Dimbu.
Waa kay, sëñ Modou Diop, ñu ngi nuyu waa Mbàkke Dimbu yëpp.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi leen di siyaare bu wér a wér a wér. Ah, ñu ne daayira boobu dañ cee amoon a kumpule. Allo.
Waa, yow la ñuy déglu. Waaw, da ngeen ci amoon kumpule.
Waaw, ma ne daayira boobu de, wax dëgg yàlla moom leer nañu nañ ñi ni muy doxee tey jii.
Waaw, tey de moom lépp leer na, daa mel ne moom.
Waa, li nga wax nag lenn ëpp ko ci solo, dafa war a joxe numéro boo xam ne bii danañ ci war a mën a jokkoo ak moom, lu ñu bëgg a joxe ñu mën ko cee jaarale.
Ci la ñuy tëjee bu soobee yàlla.
Waaw, loolu moom bëgg nañ ko lool ab numéro.
Yaa koy, incha allahu rabbi, jërëjëf.
Yal na leen maam jaara fay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Te ñu bokk ko.
Jërëjëf, amiin amiin amiin.
Yal na ñu dem ak jàmm Poroxaan, ñëw ak jàmm.
Amiin.
Jaay nabi Moustapha ci barke maam Mor Jaara borom saam.
Amiin.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax. Ñu jëlaat keneen ci seen rajo UCAB FM 103.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Ñu jël mbokk moomu. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Moom daa
Waaw.
Maaleykum salaam.
Da ngay fay rajo bi nga dende kookan la?
Salaamaaleykum.
Waaw, da ngay fay rajo bi.
Baye Laat.
Waaw.
Baye Abdoulahat.
Waaw, kookan la?
Man a Ndiaye Dieng.
Waaw, soxna Ndiaye, booy woote te del xaw a fay rajo Waaw, del fay rajo bi, waaw.
soxna Mbène.
Aywa.
Ndiaye Dieng.
Waaw, ñu ngi lay déglu, yowal.
Baye Laat. Man a Ndiaye Dieng.
Waaw, ñu ngi lay dégg, waxal yow la ñuy déglu.
Yaa may dégg.
Waaw.
Daa daa.
Ñu jël keneen 33 976 09 09 seen rajo UCAB FM, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Ndaam. Ñu jël kooku. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw kay, ku baax.
Na ngeen def?
Ñi ngi sant yàlla bu baax.
Waa, yéen jàmm.
Waaw kay, sant nañ bu baax kay.
Waa, dama déggoon sànq ngay wax sëriñ bi soxna si.
Waaw.
Ne kenn amu ci 100 at, waaye ñoom ñaar ñëpp boo leen boole, 107 at la képp la ñu dund ñoom ñaar.
Waaw, boo leen boolee.
Yaa may dégg?
Bu baax.
Allo.
Waaw, yow la ñuy déglu, ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay dégg, waaw.
Ñoom ñaar kenn du amu ci 100 at, waaye ñoom ñaar boo leen boole sax. Téeméer, ñoom ñaar ñëpp 100 at la ak 7 at.
Ci yàlla.
Nga ne li am solo mooy doon barkeel te yàlla defal na leen ko rek, waaye gudd fan moom at yu bari mu amu ci woon solo ci ñoom. Ñu leen Mor Ñaan Darou Khoudoss, maa ngi sant ngëm, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant ñuy waa Daaru Xuddoos gépp. Ñu jël keneen seen rajo UCAB FM, kàddu gi bàyyi ko fii ci Ndaam. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di ziar.
Waa kay, tur ak fooy wootee?
Loolu suñu sax wax yàlla bokk gudd fan ba àggal suñu bët yëpp daal yi mboolem ñi màgg. Foofu da.
Waa kay, dañuy jël keneen kooku, xam naa xolam ma sedd. Ñu jël keneen ci seen rajo UCAB. Salaamaaleykum. Ba tey ku ci am loo bëgg a laaj nag ci daara Ashabul Jannati bi, mën nga laaj.